Parce que nit ki aussi tamit jàpp naa ne nu ñu la yaree rek, amaana noonu ngay waxee. Xam nga li ma la, mais Sénégal am na foo xamante ne fi ñu toll nii, pour man dépassé na ko.
Dëgg la.
Pour man tey bu ñuy waxtaan, dañuy jéem a def le tout ba bu ñu génnee problème yi, ñu jéem a xool yan solution la ñuy teg pour mën a résoudre problème yi. Foofu lañ toll.
Avancé na ci leneen.
Xam nga, tey le président Macky Sall am na lu mu fi bàyyi. Dañ ne woon dañuy financer les promoteurs. Bu fekkee loolu mën nañ ko consolider, renforcer ko. Xoolaat recettes yi nga xamante ne làmb mu ngi koy indi, ñu rationaliser li nga xamante ne moom mooy dépenses yi, créer ay mécanismes, ay conditions yoo xamante ne entreprise yi nga xamante ne nekk nañ fi, muy entreprise yi fi dëkk ak yi fi dëkkul, ñu mën di sponsoriser làmb ji. Loolu aussi mu coïncider wu ak le promoteur mu nekk un vrai promoteur au vrai sens du terme. C'est-à-dire produit bi nga xamante ne moom lay présenter, bu ko tegalee sponsor bi mu jël ko.
Surtout.
Maanaam ñu tëgg ay combat.
Combat yi ko jar.
Da ngay dem stade, da ngay gis ne 10 combats yi, ñaar moo siy combat. Li si des yëpp du combat.
Dëgg la.
Mbër diw day mën a jaay nangami bolok, moo mën mbër diw, ñu boole leen.
Dëgg la.
Recherche de profil bi dafa ëpp doole. Bañ dem bañ naan làmb ji léegi business la. Léegi bu état defee loolu yëpp, jàppale leen, rationaliser li nga xamante ne moom mooy dépense yi, mettre leen dans de très très bonnes conditions, indi ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy entreprise yi ñu jàpp si ci kaw promoteurs yi nekk ay professionnels. Même boo mënul def benn document sponsor, nga dem fay koo xamante ne expert la en la matière, mu defal la ko. Ba say journée boo ñëwee nga xool vraiment sponsor bi day nangu. Te li si jiitu c'est la sécurité. Ñaata làmb nga dem amul sécurité?
Dëgg la.
Ban sponsor mooy jël produit di ko dugal fa amul sécurité? Ñaata làmb ngay dem nga xool nga gis ne lii amul sécurité ba pare neexul.
Des fois it nga gis làmb yoo xam doo am sax promotion.
Moom laa lay wax, après nga bëgg ñu sponsoriser la. Daf lay jaral da ngay dem nga defar say combinaison yu baax, jàpp sa date bu baax, indi ay innovation yoo xamante ne tey bu la état tegalee ay sponsor, dinañ mën a adhérer par rapport ak li nga xamante ne moom ngay présenter. Te li si njëkk mooy sécurité.
Waaw.
Te li gën a garaaw si làmb, amateur bi wala supporter bi sax day ragale dem làmb ndax manque de sécurité. Waaye léegi fan la sponsor bi dugalee produit?
Moo ma jaaxal.
Mais bu boobaa loolu day topp produit. Donc il va falloir que les promoteurs ñu gën a professionnel. Loolu daf si am solo. Mais aussi li si ëpp solo mooy promoteurs yi ay entreprise laa leen jàppee.
Waaw.
Bu ñu paree, état jàppale na la, mettre na dans très bonnes conditions. Dafa am lu ñu naan la responsabilité sociétale de l'entreprise. Maanaam bu la état jàppale ba nga tëgg, nga doon ñaan Yàlla ne man su ma dugalee 10 millions naa am 12 millions. Soo dugalee 10 millions ba am 13 millions, benn million boobu war nga ko delloowaat si askan bi. Ñu ne ah, tel promoteur kat moo jiw garab yi nekk fële, ah, tel promoteur kat boo demee tel hôpital moo jënd tel appareil, ah, tel promoteur kat soo demee si ñiñ tëj fii police jigéen ñi ñoo def lii, ah, tel promoteur kat bañ a bàyyi def nañ ko si Covid bi. Mais loolu c'est un cas de force majeure. Parce que ñun fi ñu toll dañ toll foo xam te ne dañu war a jàppalante. Beneen aussi tamit ñu xalaat ci li nga xamante ne mooy reclassement à reconversion. Xam nga li may tuddee reclassement mooy ki ne si làmb di bëre te du mbër. Te làmb taxu ko jóg, dafa ñëw pour am xaalis. Ki ne promoteur wala bon mu ñëw ne promoteur la te businessman la, maanaam fa ñu jógee ñu jéem a def le tout ba créer condition yooyu ñu delluwaat fa toog liggéey, assainir làmb ji tuuti, mbëri war a bëri bëri.
Am na solo.
Beneen bi mooy la reconversion. Mbër yi nga xamante ne ñoo ngi bëri bëre saxul, am na fu mu yem. Échec dalay dab. Ñu jéem a xool naka la ñuy def ba ci sportif yi ñu am, bu ñu paree après seen carrière dinañ mën a def exercer leneen.
Am ci luñ jàpp.
Tey da ngay gis ay mbër yoo xamante ne am na ay sport yi am Jeux olympiques. Soo leen jekka-jekkalee kenn du leen daax lancer poids. Tam mën nañ si dem niveau international di si gagner lu ëpp.
Waaw, mën nañ ci sori lool sax.
Te mbër yu bëri yu ma gis si làmb ji am na nu ñu leen di jëlee teg leen ci yeneen condition, am na yeneen sport yu ñu mën a def yu dul làmb.
Mais loolu taxawaayu kan la?
Ministre bi, ministre des sports.
Ministre bi.
Mu jaarale ko ci banqaasam yi nga xamante ne activité bu nekk moom moo la ko gérer. Mais li am solo, man yor naa quatre mbër yoo xamante ne ren jotuñu seen reliquat.
Waaw.
Dañuy bëri pare tellement que day metti ba duñ jot reliquat.
Waaw, xam naa loolu am na luñ ci xamul.
Gis nga mbër yi bu fekkente ne ñeme nañ li ñuy wax rek. Koo si dem nga laaj ko ni làmba ji doxee noonu la war a doxee, warta doxee noonu. Bu lay wax dëgg rek dina na li ñu si war a jooyanti bëri na.
Waaw.
Mais loolu du ay ministre ñuy sponsoriser làmb moo koy defar, loolu si gën a ndaw. Voilà, loolu si gën a ndaw te nekkuñu si contexte boobu. Contexte bi ñu nekk mooy naka la ñuy def ba à travers le ministre des sports ñu jéem a xool naka la ñuy def ba activité bu si nekk ñu tegaat ko ci raay yi.
Mais tamit loolu CNG bi daf ci am part de responsabilité bu mag a mag, parce que am na loo xamante ni ministre bi tamit foofu la mën a yam, ndax CNG moom lañ jox làmb. Am na lu ci baree bari, ba ci xaalis yi ngay tudd nii, ba ci mbër yi nga xam ne dañ leen di dagg, ba ci mbër mi nga xamante ni jote na ak arbitre bi ci biir enceinte bi ak yaramam bu tàng, yooyu yëpp tamit responsabilité CNG la.
D'accord, kii sa caméraman la.
Waaw.
Boo ko yebalee pour mu dem caméra, caméra bi toj, joxoo ko xaalis bu mu ko defaree, day wut xaalis defar ko.
De dina métti de, bu ko defee xam naa du ko gën a.
Maintenant CNG bi, mission bi ko ministre bi jox, mais ci mission boobu la mën a œuvrer. Nee naa la moo tax ma ne la même bu fekkee dañ teg CNG, arrêté bi mettre en place de CNG, arrêté boobu dañ ko war di publier, ñu xam CNG bi nga xamante ne dañ ko yónni, dañ ko yàkkamte wala yàkkamte ñu ko, fan lañ ko yónni, sori na wala sori ñu, est-ce que jox nañ ko paas bu ko mën a àggale.
Ah, mais lu fiy dugg ci xaalis nag.
Ah, mais xam nga tey li nga xamante ne mu ngi dugg ci xaalis, dafa am CNG koo xamante ne ñoom lay rendre compte. Xam nga li ma la, mais CNG bala muy ñëw di dugal xaalis, mais CNG dafa war a indi xaalis.
Dafa war a indi xaalis.
Waaw. Non, boo tegee benn structure, foog nga jox ko lu mu doxalee.
Dëgg la.
Soo ñëwee teg CNG, benn mbër ñëw renouveler licence am, benn promoteur renouveler wu licence am, dara xew, CNG fu mu jëm, lu muy doxee? Donc am na un budget par rapport à ses fonctions. Le rôle bi ñu ko sant, am na lu ñu ko si jox. Maintenant comme am nañ ay revenus yoo xamante ne mu ngi ñëw, war nañ ci mën a gën a xalaataat ba nga xamante ne ñi nga xamante ne ñu ngi si làmb, yaakaar bi am si làmb du tas. Parce que nee naa la yaakaar bii ma gis si làmb, bés bu tasee dinañ gis lu gën a garaaw li am ci géej.
Ñii semaine dinañ bari de.
Te ay champion ñu ngi toog bëréew ñu. Te ni ñu toogee ngor rek lañ toogee ak yaakaar ak espoir, te naan xëj na bés dina ñëw làmb ji dina yaatu ba teexañu.
Am na solo.
Te xaar bi bu yàggee te àgguñu foofu noonu, mën na indi benn affaire boo xamante ne lu muy yàq mopp lu muy def. Ba tax na wax ji bëri na, mais nañu déglu di analyser, après ñuy interpréter, di commenter, mais si sens bu positif. Man nag ku wax damay nangu li nga wax, parce que damay bëgg man suba su ma bëggee wax, ma wax li ma bëgg a wax.
Ñu nangul la ko aussi.
Ndax ñu nangul ma ko. Donc li ñuy xaar mooy li ma la wax ci ministre bi.
Waaw, ak gouvernement bi.
Ak gouvernement. Non, man peut-être que secteur bi ma nekk laa xaw a gën a maîtriser. Des fois du ma bëgg a dugg si loo xamante ne maîtriser ma ko. Même boo jëlaatee football, man délégué laa. Amee ne si nawetaan, mais am na zone yoo xamante ne wallahi mën nañ football ba dem final te duñ soxla parrain ministre. Parce que am na match nawetaan yoo xamante ne benn match boobu rek c'est des millions.
Waaw.
C'est des millions. Donc zone bi war na mën a rationaliser ay dépenses am, organiser que ba final bi du soxla ministre ne la kaay parrainer sama final bii.
Ku ñëw mu doxal, ku ñëwul mu doxal.
Parce que déjà les ressources sont là.
Dëgg la.
Li ngay def mooy dem gis koo xamante ne yàgg na sonnal Sénégal, nga honoré ko.
Waaw, surtout loolu.
Mooy li ma la doon wax, bu fekkente ne c'est le ministre moo nekk demandeur wala c'est le promoteur moo nekk demandeur, édition yi fa la commencé fa la da nga fi dégg 22e édition.
Waaw.
Ci ay homme d'état.
Bariwul de, man daal mennum sëñ Modou Ñaaraan laa gis drapeau Ablaye Wade.
Waaw, non, waaw, c'est-à-dire boo xool moom laa lay expliquer.
Gaa ngi koy dox.
Bëriwul. Maintenant léegi loolu moom moo war a tax. Lii Birame Souleye wax défi la boo xamante ne donc ñun ñëpp lañ ko lancé, ah. Ngay manager, ngay mbër, ngay promoteur, ngay yëngu ci sport. Xam nga ma la ñu war si mën a toog, war si mën a xalaat, jéem a xool naka la ñuy def ba ñoŋal làmb. Gis nga am na secteur yoo xamante ne boo fa demee, ñëwal Tëngéej fii di fa waxi làmb, mais mbër yu bëri dañ découragé.
Dëgg la.
Est-ce que réalité bi am Tëngéej moom Parcelle? Dama la laaj.
Bokkul.
Lu ko justifié?
Jàppale.
Xam nga ma la donc te mbër yëpp li ma la wax nii muy dugg. Mais duggeewul Géejawaay. Est-ce que li ma la limal fii yëpp ne la licence promoteur li, est-ce que Géejawaay la duggee?
Tëngéej, Géejawaay.
Est-ce que Parcelle la duggee?
Mais yëpp la.
Voilà, donc léegi de telle sorte que affaire bi dafa war a mën a tas fépp foo xamante ne activité làmb mu ngi fay am, mu am lu mu ci sentir. Ba ci mbër mi toog sax war na mën a sentir ne gannaaw bi ma defaree sama licence, ñu renouveler sama écurie, ma am lenn lu ma sentir, même su ma amagul combat, que ne ñii ma jox lii, espoir mu ngi fi.
Leer na.
Bëri na mbër yoo xamante ne léegi renouveler tuñ seen licence, parce que dañ naan du ma am combat, et c'est des millions yooyu perte.
Te doo bëre, dëgg la.
Léegi li fi nekk mooy naka la ñuy def ba 8000 licenciés yëpp ñu inciter leen à ce que ñu renouveler, pour que ñu am 96 millions.
Waaw, ñu si ëpp di bëre.
Waaw, mais bu fekkee léegi dañ jëm ba mbër mi daan laan su ma amul combat du ma renouveler, mais yaa ngi wàññi recettes yi. Mais li tax recettes yi wàññeeku, parce que non seulement amatul espoir, ba pare il y a un déséquilibre. Da ngay jékki-jékki dégg làmb ji Guédiawaye. Pourquoi? Parce que il y a des hommes forts à Guédiawaye yoo xamante ne bokk ci état. Nga jékki-jékki dégg làmb ji Parcelle. Pourquoi? À Parcelle il y a des hommes forts de Parcelle yoo xamante ne peut-être nekk ci làmb ji.
Dëkk ci gox.
Xam nga ma non, même bu promoteur bi dëkkee ci gox bi. Moom laa la doon wax kan mooy demandeur, kañ la nekk demandeur, durée bi. Pourquoi mu nekk demandeur, ou fan la nekkee demandeur. Parce que ci benn milieu bi des fois lay doon, et que après finalité bi c'est des ay raisons politiques la. Léegi si njeexital bi fan nga koy gis? Ngay gis ay champion yi nekk ci ay caravane mbër, promoteur, ministre wala député. Et puis c'est tout à fait normal, parce que c'est à la base.
Kon daal ni ma déggee ni nga wax, làmb moom kenn mënu koo xaajale politique.
Non, politique bi nga xamante ne mooy politique bi ñëw gérer làmb, structurer ko, teg gestion bi mu nekk gestion bu équilibrée buy dox avancé. Politique boobu laay wax, mais pas politique boo xamante ne nommé nga Mame Niang député, nekk na benn député boo xamante ne il n'a rien à voir ak sport, ak culture, et que man may promouvoir yooyu di ci def xaalis bu bëri, sama waa gox di génn. Des fois peut-être que nit ñi mën na jàpp ne lii mën na inciter nit ki à ce que muy tubba ci loo xamante ne tey askan bee ko dénk, pour di defar loolu, pour que di am tur, di am gis-gis, pour que mën di avancer.
Dëgg la.
Alors que loolu day jariñ benn partie ci askan bi, te loolu noonu muy jariñ benn partie ci askan boobu, basam la sa doon dugal du benn partie ci askan boobu rek moo fa doon dugal. Du benn partie ci askan boobu. Donc no monde làmb ñu toog ànd ak dal, ànd ak xel, ànd ak le gouvernement à travers le ministre des sports ak CNG bi. Ñu toog ñu gën a waxtaanaat. Ñu gën a waxtaanaat bu ñuy mettre en place le nouveau CNG, ñu def ay formulaires. Quelques questions rek, mën nga def cinq questions fermées ak cinq questions ouvertes. Nga jox ko mbër yi. Xam nga li ma la xam nga, question fermée mooy lan? Waaw la wala déet.
Waaw.
Par exemple, noo gisee gestion làmba ji, neex na la wala neexu la? Mu ne la waa neex na ma, waa neexu ma. Lan moo la neexul ci gestion làmba ji? Xam nga li ma la foofu nag mooy nekk question ouverte, mu ne la lii ak lii ak lii. Yaa ngi bëre, waaw maa ngi bëre wala déedéet, loolu question fermée la. Lan moo tax bëre woo? C'est une question ouverte, mu indi la.
Waaw.
Xam nga li ma la bu ñu demaatee ci promoteur yi, même foofu sax mën nañ changer waat li nga xamante ne mooy formulaire bi. Yaa ngi tëgg wala tëgguloo? Lan moo la tere tëgg? Ñan ngay tëgg? Xam nga li ma la donc yooyu noonu yëpp moo ñu mën a permettre vraiment bu ñuy demaat ñu xam si li ñuy dem. De même que si côté sécurité bi, même si nga xamante ne mooy supporters yi, parce que lamb dama la koy wax, man damay jàpp ne c'est un facteur de développement, am ñoo xamante ne duñ ci ànd ak man. C'est un facteur d'insertion sociale, am ñoo xamante ne mën nañ ci bañ a ànd ak man. Mais bëri na ay nit yoo xamante ne man jëlee naa leen ci beneen milieu, dugal leen ci làmb à travers la lutte, ñu ngi tegu ci ay raay yoo xamante ne am nañ yaakaar ne am na loo xamante ne dootuñu ko defati. Maintenant yaakaar boobu mu des si ñun, ñu jéem ko accompagner ba du saay, parce que bu saayee rek day nekk affaire bu garaaw. Parce que ki nga jël peut-être que mu nekkoon benn kuy jël alalu jàmbur wala agresseur, amul doole, nga ne ko booy bàyyi lii, ñëwal dugg si làmb ji. Bu dugg si làmb ji, fayal ko saal, defal ko lépp, mu dem ba am doole. Gisul résultat, mais nga yaakaar ne bu delluwaatee si agression boobu du gën a metti ak dooleem ak sañ-sañam ak fitam.
Ah, day gën a metti de.
Léegi moom mu nekk di entraîner, maanaam nekk koo xamante ne yorul dara, amul combat, amul dara, suba mu gis benn ministre bu génn, maanaam yor kat katam, lépp nice. Attends.
Day ànd ak moom.
Non, bu ñu dajee fu ñu wéetee mu nangu lu mu yor.
Waaw.
Te bu yàggee maanaam dañuy commencé nekk ay rancunier.
Jërëjëf.
Donc loolu moo tax que ne monde làmb nañu ànd ak dal, ànd ak tey, te xam ne làmb lu mu soxla du ay ministre di ko parrainer, mais li ñu soxla moo ëpp loolu fuuf. Maintenant nag des fois nga gis ministre boo xamante ne parrainage am ko lëral ki nga bokkal koñ di ko parrainer, di ko parrainer, di ko parrainer, dem ba mu nekk ministre. Voilà, man cas yooyu moom taxul may wax. Parce que su ma la joxee exemple récemment, ministre bi fi mujjee ñëw, ministre Thiès bi. Mais la moo tax nga xam ko dafa ñëw rek laal drapeau.
Waaw, moo tax nga xam ko.
Mais nga gis mbëru Thiès commencé ñëw di bëri. Amaan na deuxième édition, essayons de voir est-ce que troisième édition dina ñëw. Quatrième, cinquième, sixième, parce que bokkatul mouvance présidentielle. Maintenant nag, cela n'a rien à voir ak ñoom aussi tamit ñu am loo xamante ne lew na leen dong seen xaalis la, ñu ne ah, lii kat man secteur bi ma dëkk war naa ko fa mën a yokk ci telle activité. Parce que Sénégal toll na foo xamante ne buñ di gënante wala di ëppalante, nañ di dimbalante. Mais si li ñuy dimbalante mu nekk lu ñu moomal suñu bopp, lu ñu lew dong, ñu bañ a jël li nga xamante ne tey moom la askan bi yëpp bokk.
Jërëjëf.
Di ko puus wala di ko yëkkatee ci benn secteur foo xamante ne ni tey si yeneen secteurs yi dañuy dem ba sax dañuy duñ dootuñu nekkati à l'aise.
Am na solo.
Waaw, parce que booy xool mooy li ma la wax rek, déséquilibre bi am si làmb ñun ñëpp xam nañ. Noo ngi jël combat Ama Baldé ak Modou Lo.
Waaw.
Psychologiquement nga gis ne Modou mooy gën a pare, le pourquoi affaire yi bëri na.
Waaw, moo jàpp.
Jëlal combat Siteu bi Amadou Ba wàccee, Siteu Modou Lo, yow boo doon Siteu, motivation lay doon si yow wala doon motivation?
Day doon motivation bu mag a Da nga gis saa am na benn branche wala ñaar bu wàññeeku ci moom.
Lu tax mu doon motivation? Léegi mu ngi noonu. Et que branche boobu branche publique la wala privé?
Waaw, branche Publique la de, branche bu am doole la.
Publique la. Bu dee branche privée garaawul.
Waaw.
Waaw, ko ñoom la. Mais boo gisee tey benn ministre de l'économie muy jàppale benn mbër, muy bëre beneen mbër boo xam te ne amul kenn ku koy jàppale, mais ministre de l'économie boobu noonu kooku adversaire lay doon ci mbër mi bëre.
Waaw, ndax fi moom koo fi jàppale nit ñi yëg.
Adversaire lay doon. Te lii garaaw danaan man kee di jàppale kële, et pourtant si lu mu koy jàppale si lu ñun ñëpp bokk la, bu fekkee si loolu la koy jàppale. Parce que am na ñoo xamante ne am nañ seen ngor, nga tuddee leen làmb, ñu bàyyi li askan bi moom duñ ko laal, dem jël si liñ am joxe.
Ñu jàppale la ko, waaw, loolu dafay am.
Xam nga ma la. Mais constat bi ñu gis nañ ne fépp foo xamante ne am na ay hommes forts yu nekk ci état bi wala ñu nekk ci mouvance présidentielle bi, dañuy gis ne gox boobu làmb dafay dox 5-5. Nee naa la de 2006 à 2014 mbër bu am keneen di la jàppale te dëkkul Géeja waaye nga ne kii mooy sama Malick Gakou.
Dëgg la.
Dégg nga wala déggoo?
Waaw, kii mooy sama ma parce que lam fa jëflanteeg mbër ya fa nekkoon moo tax.
Voilà, man nag néew ma ñoom dañoo jël xaalis askan mi def. Mais daal war nañ jéem a def le tout ba organiser li nga xamante ne ni tey mooy làmb ci. Ci organisation bi ñu assainir ko, ñu reclasser, ñu reconvertir. Reclasser ñi ne si làmb te bokkuñ si làmb, ngay promoteur, ngay mbër, xam nga li ma la ñu dem fexe ba fa nga nekkoon te activité bi doxul, bu activité boobu doxee nga dellu foofu. Parce que lépp looy def gëm ko, sentir ko, mbërëntaan bokkul xam màgg bëri.
Dëgg la.
Te làmb ji gis nga ne léegi daa commencé bëri ay màgg bëri. Te mbërëntaan bi mu ngi toog di xaar boobu ba léegi.
Ndeysaan, mun
Amagul combat, mais làmb deretam la. Mais làmb deretam du bàyyi.
Jërëjëf Mame Niang, am na solo.
Waaw, léegi looloo taxoon daal. Ñu ne woon nañ ci partage, bu fekkee aussi wax nañ ci. Luñ ci warul wax suñu xalaat la ah.
Lépp rafet na.
Mais daal ak luñ ci mënti am, nañu gën a toog, ñu gën a waxtaan. Ci waxtaan boo xamante ne daf ñuy avancer. Xam nga ma la nit bu juumee ñu ne ko da nga juum ci côté bu mu juumee. Lu fekkente ne beneen côté bi am na loo xamante ne tey mën nañ ci gis luy jariñ, ñu ne ah, côté bii nañ ci gis lii. Moo tax ma ne la ci forme bi mënoon nañ ko améliorer. Parce que loolu mu ngi suñ ginnaaw. Léegi li ne suñ kanam la ñuy wax. Parce que ñoom mën nañ organiser wu. Parce que tey imaginer tey nga gis benn ministre des sports rek mu génn mu ne litre essence daa war a jar 200, mais day créer problème ministre bi nga xamante ne moo yor lool.
Moo ko yor, dëgg la, parce que du domaine am.
Xam nga li ma la da koy créer problème. Xëj na mën na wax li tax mu war a mën a jël 10 000, mais ak fa mu koy nu mu koy waxee. Xam nga li ma maintenant comme luy soog a door la, ñuy soog a ñëw la aussi tamit, nit ku nekk da nga koy jàpp ci li ngay def ba nga ciy soog a dugg, nekkoo ci woon à l'aise à 100 %. Ay erreur du ñàkk, mais dañuy corriger di améliorer pour mën di avancer.
Waaw, ndax mu gaaw que mu yéex, ñu nag ñoom mënuñu tàqalikoo. Boo déggee lu mu wax nga xam ni kàddu yi leer la, kàddu defaraat la, kàddu yoo xamante ni ñi nekk ci làmb ak ci gouvernement bi yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, muy Birame Souleye ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo coiffé réew mi. Ndax tey làmb dafa bokk ci facteur de développement, jaaykatu ndox beeg, site internet beeg, keneen ba ci ñoo xam ne dañuy jël ay billets di ko jënd, di ko jaar, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Kon Mame Niang, dañ lay bàyyi nga tàggatoo jàmm ak salaam boo xamante ne rek du mën a ñàkk.
Waaw, dama lay remercier Ndiaga vraiment ci teewaay bi nga teew fii ñuy waxtaan ci làmb. Donte que sax man li may wax ci làmb bëriwul.
Dëgg la.
Mais aussi tamit des fois bon di nga gis ne peut-être que boo amee yenn xalaat yi war nga ko mën a partager, d'autant plus que à l'heure actuelle fi ñu toll, damay nekk ci groupe làmb yi, moo xam groupe yi ma bokk, di gis nit ñi ni ñuy déggee, donc di interpréter, di commenter sans pour autant ñu analyser.
Ma jàpp ne aussi analyse bi am na si solo.
Moo jiitu.
Waaw, moo jiitu quoi. Après ñu xool li nga xamante ne tey jàpp nañ ne ah, lii kat du nii, prochainement ñu defee que niñ proposé ne noonu la baaxee.
Dëgg la.
Vraiment romb na sax la ñuy wax, ñu jëm ko jixi, xool naka la ñuy def. Waaw, parce que boo xoolee, yaakaar naa ne bu mu waxee ba léegi, bu fekkee ay promoteur génn nañ wax wala ay ministres yu ñu doon tuddee génn wax, parce que ñaar yooyu ñooy les deux principales activités acteurs. Bëriwul. Mais ñun nag nekk nañ ci, xam nañ làmb ji ni nga xamante ne noonu lay doxee. Ci xam-xam bu tuut. Mais daal promoteur bi la mu doon yaakaar ci ministre bi ba tax mu tuddee ko di xaar financement. Nañu créer les conditions. Xam nga ma la ministre bi bu fekkente ne day bëgg promoteur bi tuddee ko pour am visibilité, na nekk ay propre moyens yoo xamante ne tey moom lay demee.
Dëgg la.
Ñu bañ a puiser ci li nga xamante ne mooy li état moom, sinon day nekk ay détournement de deniers publics ba mu nekk ay détournement d'objectif. Te yooyu day nekk li nga xamante ne peut-être que day yàq réew.
Am na solo.
Donc beneen bi aussi, promoteur yi bu ñu leen accompagner, man maa ngi xaar ci ñoom vraiment ñuy def loo xamante ne ni tey du day jàppale askan bi.
Waaw, ay social.
Gis nga Rio Events.
Waaw.
Def nañ sensibilisation bu am solo ci l'immigration clandestine.
Si.
Et pourtant Loolu rek ki ñu ko doon defal ñoom dikkee na leen 500 000.
ñëpp rafetlu. Waaw, xoolal loolu.
Mais dafay am solo. Donc mbër yi nag ñu ngi koy def, promoteurs yi defoon nañ ko ci jamonoy Covid bi. Mais loolu war nañ ko gën a bàyyi xel. Mais ci kaw aussi tamit état vraiment mu jàppale leen ci lu bëree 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 bëri.
Daa taxaw Leen.
Waaw. Beneen bi aussi, ñi nekk ci làmb ji, comme ni ma ko waxee, nekk ay mbër te gis nañ ne seen i talent, seen i capacité mën na def lan leen lu dul mbër. Ci parce que olympique yi ñu ngi koy waaj a organiser. Donc war nañ mën a jël ay mbër yóbbu leen, ñiy dem ci lancer poids, yóbbu leen ñiy dem ci yeneen ak yeneen sport yoo xamante ne mën nañ ko boole làmb.
Boole koog làmb.
Parce que 9 mois nga bëri ci deux combats, su bëree bëri na. Léeg-léeg benn combat ngay bëri, te booy xool ci 8000 licenciés, ñi siy bëri lu tuuti la. Ñi siy bëri di gagné ñoo gën a tuuti. Ñi siy bëri di perte moo ëpp.
Dëgg la.
Nee naa la, pour la première fois ma dem saison am quatre mbër yu bëri, maanaam seen reliquat dem si dépense làmb.
Laa ilaaha illallaah. Dëgg la.
Xam nga ma la. Ay mbër champion, seen reliquat dem si làmb ji, boo waxee ñu ne noo garaaw, peut-être que si kanam dina ñëw. Xam nga loolu lan la?
Dundee yaakaar.
Espoir, waaye yaakaar boobu tasee.
Day metti. Am na solo Mame Jërëjëf.
Donc loolu moo tax ñuy wax. Vraiment di ñaan Yàlla suñu borom.
Am na solo, kàddu yi rafet.
Lépp mu neex. Xam nga ministre yi sport gën a jàppale sport. Rawatina làmb à travers le CNG. Monde làmb yëpp ñu gën a toog, gën a déggoo ba lépp oyof yi ñëpp. Guddiñ toll ni làmb ci mbër la gën a metti que ci promoteur.
Dëgg la.
Ci mbër la gën a metti. Pour nga engager un lutteur, yow da ngay jël ay engagement. Lu ci ëpp dañ dem ba business bi maanaam dafa ëpp doole.
Ëpp doole.
Alors que ay promoteur la ñu war a am ñuy ñëw di def la promotion de la lutte. Mais pas ñoo xamante ne ni tey dañuy ñëw pour dugal 100 francs am 500. Mais pas aussi ay mbër ñoo xamante ne du ñu ay mbër, dañuy ñëw ci làmb pour maanaam am ay millions dem.
Dëgg la.
Au détriment des vrais lutteurs. Xam nga, donc yooyu noonu yëpp yu ñu war a revoir, yu ñu war a organiser. Am na ñu nekk ci làmb, mais làmb du seen activité, xaalis moo leen si indi.
Coow leen.
Si lañ nekkoon, bu ñu si doon dox du ñëw si làmb. Dangay romb nit sax mu ne la: "Mais bàyyi manager gars yi jàppale mu dugg si làmb ji." Nga nekk si li nga nekk nag, mu ne foofu doxul gars yi, parce que millions yi ñuy dégg si làmb ji la.
Moo tax.
Moo tax dépense yooyu foog ñu rationaliser, équilibrer que de telle sorte que day saawaan baawaan teex ñëpp.
Am na solo, kontaan naa.
Aca, maa la gën a kontaan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mame Niaw Ciss. Vraiment mu nekk nit koo xamante ni saa yu waxee ñu bëri dañ koy naw, li muy wax sax bëriwut. Mu nekk tamit monument fii si Rufisque, nekk tamit ménagère bu mag a mag, di jàppale mbër yi ndaw yeeg mbër yi mag yi, bàyyiwul kenn. Ni la demee woon ak Jàmmaarloo TV. Bu leen di fàttooy abonné, bës tous cloche notification bi, ñu bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb ak leneen ak leneen ak leneen ak Ndiaga Star. Jërë ngeen jëf gaay.